Waa du làqatu de. Du làqatu, du ragal. Ndax Yàlla dimbali na ma ci yërmandeem. Xam nga rek nit ki di nga toll foo xamante ni ci aar coow li bari woon na.
Dëgg la.
Te it feebaroon naa fi.
Bañ ne da ngaa dof.
Waaw, bañ ne damaa dof.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla suñu borom xëccaatal ma boppam. Ma di ko jaamu. Ba suñu borom yëkkatil ma boppam. Kon li may wax rek, man Yàlla rek laay gërëm, moom laay sant.
Mais dof boobu, est-ce que dëgg la lu ñu doon wax?
Waa luñ ci mënti wax it, man maa ngi sant Yàlla, tane naa. Maa ngi sant bu baax.
Ndeysaan.
Ndax moo waral tey ma toog ci plateau bi di wax ak jaami Yàlla yi. Kon man maa ngi sant Yàlla. Su ma dofewoon it wér naa, macha Allah.
Des fois dañuy gis ci ñenn ñi nga xam ne maanaam dañuy wax ne des fois dañuy gis artistes yi, ku ci dem ba déggatuñ la, wala maanaam nga suul wala nga fay. Nga maanaam créer dara ne dama feebar wala dara pour gars yi mën la mën a gëstuwaat.
Déedéet, man duma def loolu. Xaw ma loolu te duma ko def.
Dëgg la.
Ñemeewu ma noonu Yàlla daal. Franchement.
Ndeysaan.
Mais feebaroon naa fi nag, mais suñ borom yëkkatil na ma boppam. Kon man du ma sant kenn, Yàlla rek laay sant.
Ndeysaan.
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais metti woon na nag, mais lépp sant la.
Ndeysaan.
Ndax boo demee ba nga xamante ni war ngaa mën a toog pour wax ak jaam ñi, doomu aadama yëpp di la déglu. Kon loolu sant Yàlla la. Macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais ci biir feebar boobu ba tey laa bëgg a ñëw sax, parce que macha Allah gis nañ ni fi mu toll nii am nga tan te vraiment macha Allah yaa ngi ci ay projet. Tey jii est-ce que tamit maanaam pare nga ci sa bopp ba loolu nga xam ni moo la daloon? Xamuñ lu mu mënti doon, parce que gars yi dégg nañ version bu ne. Nga moytu mu dalaat.
Lu ne kay du ma dalaat ndax maa ngi jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Te xanaa
foog nga defaru de, foog nga geetaru de. Gars yi dañuy
booy dàq nit, dégloo woo ma de.
Dëgg la.
Booy dàq nit ba mu dem ci boromam muy kun fa yakun.
Dëgg la.
Boo ko fa fekkee di nga xam ne lépp dëgg la. Mbootum Yàlla bokkut ak mbootum leneen.
Dëgg la.
Li naan borom caq day maytu borom baatu neen. Loolu waxin la rek, waxi olof la.
Dëgg la.
Mais déggin na laaj. Te defe naa ni fa ma làqu, barke yonent Yàlla Muhammad, ku fa làqu Yàlla sàmm la.
Dëgg la.
Macha Allah. Maa ngi sikkar. Maa ngi jaamu Yàlla comme ni mu ko bëggee.
Ndeysaan.
Kon defe naa ni fa ma làqu foofu rek a jara làqu. Waaw.
Ndongo Lo de ba mu làqoo àdduna moom gars yi loolu ñu wax, ñi ne dañ koo liggéey, ñii ne lii ak lii.
Man de maa ngi làqatu ci ginnaaw Yàlla.
Baax na.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Te xam naa ni doole ju doomu aadama mën a am, ki la sàkk muy Allahu yaa rabbana moo lëpp doole. Te man maa ngi foofu ci ginnaaw, maa ngi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Fa laa làqatu. Kenn mënul ci man dara, li ma wax kay dafa leer.
Loolu am na solo moom.
Barki yonent bi.
Macha Allah, am na solo lool. Tubaarkàlla, ñu ciy ànd ak ki nga xamante ne nag moom mooy Ami Collé Dieng. Tubaarkàlla, koo xamante ne nag ndeysaan saa su nekk li may daal di wax rek mooy moom sénégalais yi ñoo ko bëggal boppam. Ndeysaan mu doon koo xamante ni fu li nga wax sax ba ci biir këram sax boo ko fekkee dafay sanc ndax daa bëgg boppam. Mu doon loo xamante ne tubaarkàlla macha Allah lu gars yi di réclamé rek, géej gi nga gëjoon a génn ak li nga xamante ne nag moom mooy moo waraloon lu yëpp, comme li mu ko daal di waxee rek, ku nekk génn na version bu ne wax lu ne. Waaye nag ah Waaw kay, mi ngi noonu.
version bu de kay dégg naa ko. Version bu dul version jinne. Dégg naa ko, mais damaa sant Yàlla bu baax.
Ah, dof la du xeeñ lu neex, sol lu rafet lii.
Maa la wax lii.
Ah, takk def
Man Yugo Samba moo ci ndoob asana la weeji Njaay. Man defe naa ni même bu ma taggul samay maam, tagg Yàlla rek moo ma saf.
Dëgg la.
Nee naa man du ma gërëm kenn. Man Yàlla lay sant. Moom mi ma jël, raxas ma ba ma set, tegaat ma ci wetam. Wax jooj nag déggin la laaj. Macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Loolu am solo, mais man dama bëgg ñëw ci loo xamante ni tubaarkàlla damay dégg gars yi di ko nguñu nguñu, mooy Ami Collé du nelaw guddi, lépp da koy fanaane di ko jaam ki nga xamante ne mooy borom bu tedd.
Mooy Borom.
Waaw, loolu moom maa ngi koy dégg. Man dégg naa ne moom Ami Collé moom boo ko wooyee bëccëg moom doo ko jot, day daal di nelaw ndax guddi gi da koy fas yéenee jaamu Yàlla. Mais Ami Collé, loolu man secret moo ci ne ak lan la?
Waa la mu saf. Ka ko macca ko xam.
Dëgg la.
Defe naa ni ku ñam li ma ñam, doo nelawati guddi. Ndax Yàlla moom boo ko xasee ba bëgg ko rek, ba koy jaamu.
Dëgg la.
Barki yonent Yàlla Muhammad, dootoo amat nelawati guddi ndax doo ko tal.
Dëgg la.
Ndax suñu boroom a mel noonu. Boo xasee ba bëgg ko dem di ko jaamu, dootoo am ay nelawi guddi. Ndax bëgg go nga koy bëgg ak la nga xam, ak la nga xam la ca biir. Loolu sama diggante ak sama borom rek la. Mais du lu may leeral man, du loo xamante ni damay ñëw ci plateau bi di ko leeral.
Gars yi di fanaani studio, yow ngay fanaanoo li nga xam ne mooy wàllum kurus geeg sikar geeg yooyu noonu.
Maa la wax loolu de.
Mais gars yi, est-ce que duñ la raw benn côté kon ci musique bi ci loolu noonu?
Leeru Yàlla daa bokk ak lëndëm. Man maa ngi sant Yàlla. Man maa ngi ci leer, nekkuma ci lëndëm.
Dëgg la, lu leer moo tax it leer na nañ.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.